Ak Cheikh Yérim Seck. Mbir moomee nag démb la ñu ko daal di li nga xam ne rek moo di atte ba jàppal ne moom Cheikh Yérim Seck ak li nga xam ne rek moo di kuréel googee di Harmattan, jàppal ne tribunal daan leen toll ci 6 weeru kaso yoo xam ne duñu ko tëdd ak koppar gu toll ci 5 million boo xam ne war nañu koo jébbal ki la di capitaine Touré. Li ngeen toppee nag bokk na ci daal sosal nit, ab diffamation. Moom nag ci ab livre daal la génne woon boo xam ne daf ci yàq lu mel ne xamee ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, que ne capitaine Touré moomee ab loxo mu ngi ceeg yu ni mel. Déjà ban jàngat ngay def ci dogal boobee nga xam ne yoon génnee na ko?
Njàngat wi moom dafa yaakaar ni dama yaakaar ni rek ni lu simple la. Ndaxte lu nu mel moom gis ko ci réew mi sax moom la ñu warut a def, ndax dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la. Kii di capitaine Touré, non seulement gendarmerie dañ ko tooñ, dàq ko ci mbir moo xam ne nii enquête ba nga xam ne moom lañ ko dénkoon mu def ko ci defin bu rafet. Ba mu ñëwee jébbal kayit yi ka nga xam ne moo ko sutu blees, maanaam ki nga xam ne ni daal mooy chef am, taxaw ci loolu bañ doxal li nga xam ne nii ki mu sant mu enquête oon kooku daf ko doxal ci yoon, teg ko ci yoon. Ñoom ñu gis ci loolu, ci doxal yoon woowu, ne dafa féete boor, parce que biñ ko étudier ñoom dañ yaakaar ni dafa féete ci Sonko, alors que liggéeyam la def correctement. Wax na ko, waxati ko, waaye defe naa ne dafa mel ni xam nga xel sax mën na réer ñu nangu. Xel matul, parce que bu àndul ak xalaat aussi day doy waar. Defe naa ni ñi nga xam ñoo ci nekk di kawti kawti ba mu yóbbu leen tey ci tooxi doone boo xam ni kenn ñaanul leen ko, ñoom ñoo ko def seen bopp. Parce que dañ ko defee seen bopp moo di rek tout simplement dañ ne xalaat, xel ak xol. Ñu ne xel ak xalaat teen lu ñu xol ci lay root. Boo jëlee xel nag léegi def ko teen, xalaat ak xel yëpp ba tee root, dafay wëlbati ko, dootul doon na woon ni ko Yàlla santaane. Mooy xalaat d'abord, xel soog a cee tegu, après xol soog a ñëw root ci toon teen bi. Waaye dañ ko wëlbati, fab xol bi ci boppam def ko rek muy teen, bëgg xalaat léegi daal di ñëw waaxu root ci, xel ñëw toog tegu ci. Du demee noonu. Xalaat la d'abord, xel soogu cee tegu. Bu ñu gasee teen ba sot ci ndox, foofu la xol di ñëwee root ko, ànd ak péex boo xam ni la muy joxe day ànd ak loo xam ne lu nit mën a xam la, lu xel nangu. Buñ ko doxalu noonu nag, li leen di arrivé rek ci tooxi doona lay jëm. Waaw, dañ ci ràññee nag ci jëfin yi ñu mel ku ñu wax Cheikh Yérim, parce que lu mu dugg daanaka noonu lay mujjee. Xaw ma ay gaaf la, xaw ma daal ndegam moom ci boppam mooy yóbbu gaaf ci boppam, wala dafa dund ak gaaf, wala mu lemook gaaf, wala mbubbu gaaf ci boppam mu sol ko. Te loolu moom ci tooxi doona rek ngay dëkk, sa dara du leer, parce que loo dugg yaakaar na sumba ko sumba bu normal, day dem ba ci but ba mu nax la ci tekkin wa, wala ca njeexital ba mu nax la, indi leneen loo xam ne nii boo ci duggee loraange dong nga ciy fekk. Loolu nag ci xel yu demee noonu moytu leen moo gën, parce que dañuy dugal réew mi ci tooxi doona boo xam ne nii fa muy mujjee du neex réew mi, du neex sax ñu dëkk ci réew mi. Te la muy indi day lal malaanu tooxi doona comme ni ma ko waxee. Donc moytu daal moo gën ci jaam.
Ok, mais est-ce que li ñu doon wax que ne yoon li daan am wondi na, maanaam rupture, sant nañ ko ci wàllum yoon ginnaaw bu capitaine Touré amee ndam ci kaw Cheikh Yérim Seck?
Waaw, dafa teel.
Oui.
Dafa teel ñuy wax. Déjà li ñu sumb bari na, mënul ci benn njeexital ñu jaar foofu rek gis ne jeexee na ne leen. Te na mu jeexee capitaine Touré moo moom ndam la, alors lépp sotti na, déedéet. Doxalin boo gis dafa am yoon. Te ci yoon woowu da nga ci fekk lu ñor, fekk ci lu ñorul, fekk ci loo xam ne dañ koy gas mu ànd ak ndëgg sërëxal. Ndëgg sërëxal yooyu day bari ci seen yoon, parce que dañ ñëw fekk fi yoon woo xam ne dañ ko ci lal ànd ak ndëgg sërëx yu garaaw a garaaw a garaaw. Kooku nag du ci benn weer nga koy jeexal. Dafa mel ni rek ceeb boo xam ne nii indi nañ ko sëkk yi daan ne yow togg ko, nga ñëw yow tànnaloo sax ceeb bi, nga ñëw rek bugg a sóob jël commencé xaat sebet, dugal def ci sa ndox ak yooyu, yaakaar ni boo sebetee rek yëfee jeex na. Sebet li muy dindi poussière bi nga xam ni ceeb moom la àndal, loolu lay dindi. Kon ñoom fi ñu jaar ba yegg si fii, nit ñi di wax, ñiy wax lii, ñiy wax laa, ñi lay wax ñeneen loo xam ne nii déggante la, te ku ci jot firi ko ci sa pexe. Bu ci àndoon xel sax ñu mën a wax, mais sa bànneexu bopp nga koy wéer daan ne nii la war a demee. Te wennub yoon Yàlla rek moo ko am. Te la mu ci wax dong moo ciy am. Mais du wennub yoon ngay jël 17 yoon nga jël yëpp dugal ca. Dafa mel ni Teen boo xam ne nii dañu ndox maa ngi nii, ndox mi utiliser ko à bon escient. Nga ñëw fi ngay sebete, te ngay sangu, te ngay fóot, loolu yëpp bu jaxasoon seen ndox yu salt yooyu la ñuy jël juug ko fenn, daal ne la ñëwal kii nga togg ci. Loolu xam nga mënul déglu ci yoon ak yooyu ba xel di ko nangu. Donc li ñu war a def mooy benn bennal ko. Ab yoon la bu gudd. Ab yoon la boo xam ne yii guddul lool, dafa gàtt. Toll ci noo xam ne nii su fekkee ni rapidement nga ko bëgg a jëlee, di nga jaar ci ndëgg sërëx boo xam ne nii da lay bett te doo xam la muy mujj fan la. Donc yooyu yëpp daf ci nekk. Donc tey daal dafa baax ci nit. Dañ ko yaakaar ci yoon, waaye boo indee ceeb, boo ko seetlu bu baax, da nga lekk lekk boo xam ne nii sa giiru dund da nga ci ànd ak njàngoro boo xam ne nii dafay wéy topp la ba niñ lay dencee ci biir suuf. Te loolu nag, pour éviter tout ça, foog nga benn bennal ko yoon woo xam ne nii da ngay jóg rek ne përëx rek daal di tëb rek muy noonu, déedéet.
Ok, mais bu ñëwaatee ci ku mel ni Cheikh Yérim Seck, bindoon na fi sax ne am na benn kilifa gu mag gu ñu bettoon ci corniche bi, mu nekk fa ab soxna di ko dakkandalee que ne moom Ousmane Sonko la woon. Gisoon nañ fi également mu doon am analyse yoo xam ne ñu bëri dañ doon jàpp ne analyse yi dafa dal di li nga xam ne rek moo di xaw a jàng. Tey buy lii tegoo ci li nga xam ne moo di ndoddam, lan lañ ci mën a jàpp concrètement?
Waa, xam nga, moom dafa nekk nit koo xam ni ku tàmm yu ni mel la. Donc man su ma doon moom, njàngat bi ma ciy am d'abord dama koy moytu. Ndax wax dana yàq, dañu defar. Wax dafa ànd ak dal ak tekk ak tey. Kenn mënul ñëw rek buub ko rek daal di jël yëpp, mel ni da ngay sumb rek dugal ko ci ndox bi, déedéet. Nooy fóotee noonu ngay toppee wax tam boo xam. C'est-à-dire di nga jël nga xooj ko ci ndox ba tilim bi sekki, boo koy fete fete ko ndànk ndax tilim bi ci kaw deñ. Mais boo bëggee nag li ci biir kii dafa am yenn yoo ci assaisonné. Assaisonné mooy boole yoo xam ne nii dana mën a fóot fóotu biir, du fóotu kaw. Waxam du fóotu kaw, fóotu biir la, te ca sumb ba lay leeree. Boo ko jëlee nag ba fete ko, dégg nga maam, ci lay gën a set. Nga woñ ndox mi daal di siit ànd ak yu bon yéeg yëpp nga kii ko, parce que il est habitué des faits. Waaw, def na ko ci capitaine Touré. Xëy na mu neex ko, neexit ko, parce que am na yum ci boole wax ko ci. Te yooyu yëpp bokk ci. Fete benn yoon ngay fete, woñ benn yoon lay doon, amul woon woñaat. Booy woñ woñaat, ndox mi siit ci fóot ma la bokk. Bu ko ci dindi. Kon nag daf ko war a moytu moom ci boppam, ñu war koo moytu aussi tamit. Parce que ci ay waxam dafa sew. Te gis nga puso la boo xam ne nii bu duggee moo gën a gaaw ci li ñuy wax naan rombal mbànn, nga di rek ne nii rek piqué, daal di wëlbati mu daal di fël. Boo xam noonu la mel. Kon nag ku jara moytu la ciy wax. Ba pare nag tekkin wi aussi tamit dafa am solo. Parce que léeg-léeg mu wax jàdd nga ni dafay wëlbati ko, mu daal di la nax continuer. Daal di glisser ci biir wax ji. Dugal ci yoo xam ne nii pour nga tekki ko, day indiwaat sax yeneen mbir ci biir tekkin wi.
Ok, est-ce que kon na nga jàpp ne dafa war a cette fois ci noppi daal ci tout ce qui est ni état di doxee ak yenn ci interprétation?
Non, mën na ci wax. Mais mu yemale boppam, yemale kàddoom. Parce que mënul wax ba waxaaleel nit ki. Boppam la mën a waxal. Ñu mën koo gëm. Fekkee ni dëgg la, dinañ ko gëm. Bu fekkee ni du dëgg, lu jara seet la. Te lu dara jara sax daan la yenn saa yi.
Ok, mais xam nga dañoo wax c'est un grand journaliste, c'est un analyste politique boo xam ne c'est un éminent et cetera.
Ma ne grand journaliste ak grand intellectuel yooyu la ñu war a moytu, ces gros mots là pour man. Parce que daf ñuy nax yenn saa yi. Ka nga gën a yaakaar ni mooy grand, boo ko seetloo ba seet xam-xamam ci tuñ wi la yem. Parce que boo ko bëggee comprendre dëgg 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 dëgg, da ngay nekk kilifa goo xam ne ku mën tekki la. Ak tekkin dafa am solo. Ku mën tekki ak tekkin, kin wi mooy indi xóotaay ba. Waaw. Noonu la. Te souvent moom day barastiku di nax nit ñi. Boo tàmmee waxu barastiku nag, da nga koy ñëw ci yoon wi ngay jaar yëpp di ko teg. Maa xaala rataxit la boo xam ne dafa mel ni ban, da nga cay jaar, bu yel yi dëgërul nga daal di glisser, fa ngay yegg kenn xamul lan la. Loo xam noonu la mel. Kon nag ku jara moytu la. Moom aussi tamit mu moytu nit ñi, parce que loolu boo ci dëkkee, léegi ñu dëkkal la foo xam ne nii dëkkoo fa. Te yoo Yaa ko indil sa bopp.
Ok, moom ginnaaw sax bi dogal boobu wàccee, père nee na dafa fas yéene daal di dugal li nga xam ne moo di appel, ndaxte ci boobule àtte may ñu ki nga xam ne rek moo di avocat am di maître Mamadou Gueye mu daal di jël li nga xam ne moo di kàddu. Moom sax jàpp ne loolee jugement la par li nga xam ne moo di défaut. Ban xayma ngay def ci loolu?
Loolu ñoddi tooxi doona la.
Oui.
Léeg-léeg tooxi doona lalu nga yaakaar ni bon dañ la ci nax, te fekk yoo dafa am yoo xam ne nii yow ci sa bopp ba nga ko ci dugal sax laneen wa mooy yàqu, parce que du wér, du wékku. Dafa mel ni nga fekk ban ñëw fab benn tapis lal ko ci ko ban bi, booy glissé da ngay tarxis di dem rek. Ñaanal Yàlla nag yegg foo xam ne nii dañ la mën a téye laata ngay jot ci but ba, parce que boo jotee ci but ba, yaakaar naa ni boo fa yeggee dana am lu damm ci yow wala sa nugg ko du ko fekkee. Waaw, loolu daal waxu Yérim daal, man foofu laa ko féetee.
Mais am na droit aussi mu def appel, ah, comme d'accordul ci àtte bi.
Non, loolu libre na ci. Libre na ci. Xam nga Yérim, li tax may wax yi yëpp, man dañu daje boobu mi ngi doon def Un café avec. Ñu daje RFM. Biñ fa dajee daf ma xool, ñaanuma ko, waxuma ak moom leen, daf ma xool ba mu neex ko rek, mu ne ma danaa la dugal ci biir Un café avec. Mais boobu ba léegi anamu Un café avec? Est-ce que fóotuñ ko ba mu set sax? Man duma tolluwuma foofu. Xaw ndax xam naa sama bopp. En fait na jël suur naa ko te ñaanuma Yàlla sax man dugg ci loolu.
Ok, kon daf la promettre woon que ne di nga bokk ci film bi et cetera.
Loolu la mel, loolu la nuru. Waaye man boobu temps jëli naa ko bu yàgg. Sama xel sax def ma ko ci woon. Parce que fekkoon na may def yeneen ak yooyu. Ba pare war a voyager dem Côte d'Ivoire. Donc loolu man waxuma ko. Bàyyi naa ko rek ci ay waxam, toog di seetlu. Xëy na moom ci moom jotul. Xëy na ci man aussi xaar naa ba Waaw, te fekk yow taxu ko wér lool.
Yaa ngi ci yeneen daal peut-être.
Bon, donc su ma taxawoon def ci sama yaakaar, day tas. Parce que loolu li may wax nettali yi yàgg na, c'est au début de son film. Di ko ñaanal Yàlla mu am yeneen i film, xëy na bon dina fekk bon xel ak xalaat giif ba nga xam ne dinañ ko mën a analyser ci ñoo xam ne nii dëgg lay doon, parce que man sama métier la. Nit nax ma ci ndaanaan bi
Du yomb daal.
Non, il faut se lever du bon matin. Te wax rek laa xam.
Ok, leneen li it moom capitaine Touré, ginnaaw bi acte bi daane, jël na page Facebook am googee daal di ci xaatim bind ne moom bëgg na bu baax a baax, kontaan na it ci dogalu li nga xam ne rek moo di yoon, ginnaaw bu mu daanee Cheikh Yérim Seck ak ki nga xam ne moo jiite Harmattan di Xavier Pirane moomee nga xam ne war nañ koo jox lu toll ci 5 ci million ci suñu ab koppar. Moom nag nee na loolee alerte la ci képp koo xam ne da ngaa takk sa làmmiñ wala nga nekk di wax loo xam ne wala ngay sosal doomu aadama te li ngay wax amuloo ci li nga xam ne moo di Firnde.
Benn firnde.
Voilà, naka nga jàngatee kàddu capitaine Touré?
Capitaine Touré déjà foog nga xam ko. Même boo ko xamul nga dégg ko muy wax.
Oui.
Wala nga seet ay interview yoo xam ni defal nañ ko lu jiitu li wax yi nga xam ne nii génne nañ ko ba mu indi ko fii ak Cheikh Yérim. Di nga xam ni ku ñu yar la, ku ñu yar ci kàddu la, ku ñu yar ci ngëm-ngëmam ak gendarme bi mu doon, ku ko gëm la. Ku ko gëm la lool lool lool, te set ci kàddu, set ci yiw, ànd ak tamit loo xam ne nii liggéeyam du ko parparee. Du ñëw rek fëkk dara rek daal di ne nii féete la benn boor, daal di fa yem. Ku mën gëstu la, ku xam liggéeyam la, te ba mu ciy tollu daf ko def mu set wecc. Ka ko jiit nag doon na kilifaam, xëy na moo dugg ci yeneen yoo xam ne nii ba pare ñoddi wàlle ko te war ko woon ñoddi. Parce que capitaine Touré bi mu duggee gendarmerie ba fi mu toll doon capitaine, parce que avant ngay doon capitaine di nga jaar ci lieutenant.
Lieutenant, oui.
Donc loolu yëpp dafay firi ne am na njaar jaar boo xam ne nii bu jéggi dayoo la, te foo ko natt wees na ko. Donc borom xel bu mel noonu war fa kàll, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla dimbali, jox ko leneen. Ba pare ñu tooñati ko, fekk ko fa muy jàngale ne nañ ko dàq.
Oui, yaayam.
Waaw, loolu mooy lan? Yaayam ba mu fay dugg dafa am raison yu tax mu dugg fa. Doonul rek ku ñu for ci mbedd mi daan na ko ñëwal jàngale, mais li muy def di ko fa jàngale, laajal ñi jaar ci moom mu jot leen a jàngale le temps soit peu, dañ ci am tekkin ak ànd ci dudd boo xam bu yiw bu set wecce la, te ñoom sax dañ koy gërëm ba léegi.
Alors léegi tolluwaayam nag, dayoom kenn mënu koo yàq ko dul suñu borom. Fa mu ko wax ne fa ngay jaar foofu lay jaar. Dundam aussi tamit fekk na suñu borom def ko bu yàgg, parce que moom bañ ko dàqee rek pare woon na ci yéen. Te nag gor la goo xam ne nii du wàccu ba pare ñëw di ko lekkaat ak yooyu. Jamais.
Est-ce que da ngay prôné bokk Sénégal yi naan nañ ko dugalaat ci biir gendarmerie, parce que vraiment il a du mérite?
Loolu sénégalais yoo ko bëgg.
Je pense ñu ngi def ce plébiscite, ñu ngi koy plébiscité par rapport à ça, je pense.
Waaw, mais xam nga dafa nekk koo xam ne, xam nga léeg-léeg rëyul. Mais dafa xam dayoom. Da nga koy njëkk a tooñ, def ko loo xam ne nii s'il part, c'est toi qui perds, mais pas lui, parce que fooyewul xam-xamam, fooyewul xelam, te di wocc du ko naan. Lépp loo xam ne mi ngi koy def, da koy vérifier ba mu wóor ko ni lii am na ci kii. Seetal gars yi, xam nga dàq nañ ko ba pare di ko topp. Problème bi mu njëkk am mooy li ko doon topp, di ko yëddu, di ko yëddu, fu mu dem ñu topp ko oto, mu ñu yaakaar ni xamul loolu, te fekk la mu jëlee ci ñoom dong la leen delloo. Borom xam-xam mooy mel noonu, la nga jàng moom ngay tari. Kon mu tari ko ba mu set wecc, xam ne ñi ngi koy topp, te bañ koy topp dem na aviser ki nga xam ni moo ko yilif, kooku négligé ko. Man négligence laa koy wax, parce que ba mu la aviser, yow mi nga xam yaay kilifaam, def na waru garam ci digganteem ak gendarmerie, ci corps bi mu nekk, def na waru garam ci diggante nit ak moroomam, parce que avant tout nit la comme ki ko chef. Bon, su ñëwee dénk ko, wax ko, dafa naa ne dañu waroon jóg ci loolu yi nga xam ne nii mi ngi koy naqarlu, te mu doon jàngoro joo xam ne fa mu ko yegg ba di ko gaañ, ba mu ñëw yëkkati tànkam ñëw taxaw ak yow, wax la ko. Dafa naa ne da nga ci war a jóg, parce que miinul yooyu, xamu ko. Fañ ko bëggoon dugal, fa la rocc boppam ñëw, ki koy def mu ñëw wax ak moom, ndax topp nañ ko pour bëgg koo daan, def nañ ko lu ne pour bëgg rek mu dugg ci seen piège. Mais comme moom day teg tegkatu piège la ba ciy jàpp ay nit, parce que loolu moo doon liggéeyam. Lépp lu ñuy doxal day fekk moom jàng na ko ba jëli ko ñëw teg ko. Te noonu la doxalee moom, boo xam ne xel ni ñu ngi koy topp, boo xam ne xel ni moom lii actuellement mënutul jëm kër. Il a demandé li nit ñi xamul, il a demandé à ce que ñu tegg ko ci loolu. Mais nanguwuñu ko déglu. Di ko jañax rek, di ko jañax, di ko jañax, te ka taxoon ñu ko doon def jaru ko. Adji Sarr, man sax doyal naa wax ci moom.
Adji Sarr.
Waaw.
Ok, Pape Alé Niang nee na.